Ci jublu, loolu laa ci jublu. Ku nekk xam ni way bi, bu la neexee mën nga ko jël nga moom ko, mel na yow yaa ko moom, tellement que loolu rek laa mënoon def pour delloo yëg-yëg bu fort boobu fan yi am envers sama jëmm, envers man. Donc loolu rek la. Pour ñëw sa question, ndax fan laa dëkk, man maa ngi Thiès toujours. Thiès moom laa dëkk comme d'habitude, voilà. Mais Mbour moom, voilà, dañ fay ñëw rek jaar seet mbokk yi, def suñu ay prestations, mais je suis toujours à Thiès.
Yaa ngi woon ak Secka, Secka gisuñu ko, yow yaa ngi woon ñëw, noo ñëwee?
Maa ngi.
Yaa fi nekk yaa Secka.
Waaw.
Nga dem bàyyi Seck, Seck ñëw na huit bi ñëwaat bi léegi, nan nga ñëwee?
Waaw, ni ma ñëwee mooy gannaaw ba ma nuyoo ak single bi, li ciy topp mooy am na projet yeneen, muy ñëw continuer suñu ay concert, def concert yi, présenter, voilà, dégg, ànd ak fans yi, ànd ak ñoom, ñi def suñu ay soirée, ay concert, voilà, continuer def noonu. Waaw, mais comme ni ma ko waxee, comme Covid dafa xaw compliqué en ce moment, xam nañ bu ñu xoolee réew mi Sénégal tey jii, variant bi nu mu xawee yokku. Franchement, man dama ne damay def en même temps, damay génne d'abord single bi, li ci des nag dañuy xaarandi tuuti rek, ah, le temps que lii wàcc, parce que tey situation bi, je pense que permettre ñuy am ay rassemblement yu bari. Bu Yàlla defee nag mu wàcc, dinañu derrière def suñu ay concert, def suñu ay soirée pour bégal ñëpp. Waaw, loolu moo ci topp.
Ok ma, merci.